Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba.
Waaleykum salaam.
Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ziyaar bu baax Serigne Abdou Samad mi nga xam ne ñu ngi nekk ci bërëbam, bërëb bi nga xam ne mooy jawriñ ji, muy bërëbu sëriñ bi, muy As-Samadiyya. Di ziar mboolem ñi koy seetaan, di ñaanal Serigne Abdou Samad suñu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Naka noonu di ziar bu baax Serigne Hamsatu mi nga xam ne mooy jawrinu ahlu xasida, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te dolli tawfeexam, dolli ko ndimbal ba li muy liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Ñuy ziar bu baax mboolem ñi ñu seqal barab bi, di jégg lu baax nag ci yeex gee agsi. Ñi ñu fi fekk ñëpp suñuy kilifa lañ, di loo ñoo xam ne liñ doon wax lépp doy na sëkk.
Macha Allah. Ndeysaan.
Niñ ko doon leerale it day mel ne dañoo waroon toog di taataan rek, waaye mënuñoo àgg ci leeral yi nu mel noonu.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Baye Ndiaye xasida moom daanaka tur yi sax kenn xamatu ko ndax xasida
Sëñ Saliou. Tubaarkàlla wallaay.
te ni mu koy waxee noonu la koy dundee. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. Ci noonu nga tàmbalee rek, Sëñ Tuubaa day mel ne mbindam yi moom lépp kiimaan la, lépp kiimaan la, ni ko sëñ bi waxee léegi. Amul luñ ciy tànn ber ko ne lii moo ciy kiimaan waaye lii moom du kiimaan. Jëmmam ji it ak dundam lépp mayu Yàlla la, waaye nag may gu ànd ak pëstéef la. Sëñ Abibu nee na Sëñ Tuubaa daana wax ne Yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ ma ak yitte, mooy fekk nañ ma ak pëstéef, yitte ju kawe jooju. Yitte jooju nag bu fekk see mayu Yàlla gi lépp day kiimaane. Te moo ne li muy kiimaane kiimaane da ngay dégg ci barab yoo xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne waxutali fawxal munaa bil xatti, maanaam suñ borom maanaam jox na ko loo xam ne kawe na njortam ci am mbindam. Maanaam li ko Yàlla defal ci mbindam, maanaam loolu moom jëmmi sëñ bi loolu kawe na njortam. Te Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne maanaam jombalewul Yàlla dara lu Yàlla man. Li mu wax léegi ne lépp lu la Sëñ Tuubaa ne am naa ko, loolu lu yees la, loolu du lu mas a am. Maanaam Sëñ Tuubaa fekk na fi baax waaye gën la andi. Maanaam Sëñ Tuubaa gën la tànn moom. Moo tax af'aalu tafdil rek lay jëfandikoo ci lépp lu mu am lu ko suñu borom di defal. Mooy la gën a nàngam, maanaam la gën a màgg, la gën a rëy, la gën a rafet, la gën a jub, la gën a baax, loolu rek lay jëfandikoo, moom la ko suñu borom defal.
Est-ce que
Loolu itam daf ko daa misaal, daf ko daa wax. Sëñ Abibu nee na sëñ bi mas naa firi ilaya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Ne leen suñ borom bi ma demee ba àgg ci moom, ba sës rëkk ci moom, dane ma tànnal. Ma ne ko ahbabtu rabbal alamin, man yow rek laa bëgg.
la ilaha
Neen suñ borom ne ma tànnal, ma mu waxaat ko ne ko ahbabtu rabbal alamin, man Yàlla rek laa bëgg, yow rek laa bëgg. Neen suñ borom ne ko mënoo ñàkk a tànn ndax ñii topp sa ginnaaw. Mu ne ko kon nag li nga may jox bu ci loo ma sa jox mbindeef bokk, bu ci loo nar a joxati mbindeef bokk.
la ilaha
Ba suñ borom nangul ko ko, nee na mu doog a tàmm, mu doog a nangoo jël. Lu suñ borom yëkkati mu ne ko ndax lii ab jaam mas na ko am? Mu ne ko mosuma koo jox benn jaam. Mu ne ko ndax nar nga koo joxati benn jaam? Mu ne ko dootuma ko joxati benn jaam. Nee na mu doog a jël.
la ilaha illallah.
Sëñ bi ne lu ngeen gis ma ne am naa ko rek, wajaal ju ngeen gis la ca topp noonu la demee.
La ilaha. Ñaan gu nangu la.
Mooy lum la lépp ak ok jëw sa ok.
Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko de. Wajaal sëñ Tuubaa joo gis rek ñaan gu nangu la.
Loolu moo tax ay mbiram lépp kiimaan la, loo ci jot rek, loo ci njëkk a jot rek, maanaam benn bayit ni ñuy waxtaanee xasida yi, damaa jàpp ne daa ëpp, ndax xasida yi moom fi mu ne lépp àddina ak àllaaxira da cee daje, waaye ñun dañuy jëlandoo yëpp rek di ko waxtaane. Maanaam boroom xam-xam yi murid yëpp dañoo waroon daje léeg-léeg ci benn bayit, te duñ ci daje benn fan, dañ cee waroon daje ay at
Benn bayit rek ay fan fan te du tax ñu jeexal ko.
di ndax ñu mën a génne li ci Sëñ Tuubaa nekk. Maanaam fi ñu war a àgg ci xasida mooy léegi jëmmal ko, maanaam murid bi moo war a firi bayit bi.
Wér na.
La ilaha illallah.
Nga xam ne ñun weesu léegi weesu nañ jàng ko, waaye dañuy doon xasida gi.
Maanaam foofu la murid yi dëgg dëgg war a toll. Maa ngi ciy joxe léeg-léeg misaal, ma ne lu mel ne bi Sëñ Tuubaa naan xamdal li munsili dana waddaayi wa munsili sifaayi waddawaay, murid bi waru koo dégg rek ne Sëñ Tuubaa nee na sant na boroomam ci Yàlla mi nga xam ne moo wàcce jàngoro yi zahir ak ju baatin, waaye moo wàccee saafara yi zahir ak ju baatin. Mooy Yàlla ni mu wàccee jàngoro ji dal nit nga xam ne siburu lay doon wala ak góom bu ko dal wala nanga mu mën a dem ca médecin bi faj mu maanaam nga xam ne lu ñuy gis la nii. Noonu la wàccee it saafara yu ko mën a saafara, loo xam da ngay naan mu wér wala nga diw ko ci wala nga noonu la ko wàccee. Waaye noonu mu wàccee loolu it noonu la wàccee tawati xol, nga xam ne am na ñoo xam ne kañaan moo nekk seen xol, am na ñoo xam ne rëy, am na ñoo xam ne nangam, waaye loolu itam wàcce na saafara yu koy saafara. Sëñ Tuubaa waxut bayit bi doon rek sànni ko, waaye daa bëgg murit bi yëg ne ñaar yooyu yëpp moo ko war a dund, moo war a jàng am xam-xam ba mën a doon médecin bi, waaye doon gi mu doon médecin waru koo tee mën a faj xol yi. An murit bi mën naa xëy ca hôpital ba gont ca daara ja di faj malade yi ci zahir, di faj malade yi ci baatin. Maanaam loolu mooy murit bi noonu lay dundee. Waaye da nga gis fi ne ñun ba léegi murit bi jàng tubaab di jàng xam-xam ci wàllu googu day jàpp ne loolu rek ci la war a yem. Fekk ni mu war a doone médecin zahir noonu la war a doone médecin baatin. Loolu mooy tax bayit bi firi ko ci moom. Sëñ Tuubaa daa bëgg wax ne Yàlla wommatal na ko ñaar yooyu yëpp, looloo tax mu ci sant Yàlla. Waaw, loolu mooy ñuy dund xaside yi.
Allah.
Moo tax ma ne murit bi bu Sëñ Tuubaa ne wa ansilin nafha makaana durri wa ansilil xayra makaana sharri, loolu bu ñu ko déggoon benn murit du dem fa ñuy yàqe. Foo dem bu fa lor nekkee yaa ko fay jële indi fa njëriñ. Noonu ngay dégg bay di.
Doo yem ci jëlee ko fa, waaye da nga fay indi njariñ.
Indi njëriñ. Loolu la Sëñ Tuubaa loolu wa anzili nafa makaana durri, loolu da koo ñaan Yàlla, Yàlla may na ko ci taalibe mi lay feeñ. Mooy fu ñu fekk lor jëlee ko fa indi njëriñ.
Naka noonu tam ak réer.
Waaw, fu ñu fekk taalibe bi fu mu sanc te fekk ñooñu xamuñu, moom moo fay def daara ju leen xamal wala école bu leen jàngal.
Loolu bu ñu ko déggoon dana am solo.
Wa ansilil xayra makaana sharri, noonu lay demee. Foo fekk aw ay nekk fa nga jëlee ko fa indi fa aw yiw. Loolu la mag ñi daan def. Dañ daan dem dëkk boo xam ne ak kéefar a fa nekk, ñu sanc fa. Bu fekkee ne leneen fa nekk ñu def fa jàkk, jawuñ jàng ñuy jàngal ñoo xam ne seeni askan xamuñu woon, mënuñu, maanaam lañ xamoon mooy laneen, ñu indi fa nag ñoo xam ne ci biir askan wi la ñu tànn imaam. Maanaam nga gis dëkk yi Sëñ Tuubaa, gaa yi Sëñ Tuubaa yi sanc yëpp, boo fa demee buñ la waxee cosaan la da nga naan lii mëntoon a nekk, dañoo déggoon bayit yooyu. Léegi nga xam ne loolu moo tax ma ne fi ne ba léegi ñun Sëñ Tuubaa barkeelukaay lañ ko jàppe, barkeelukaay rek lañ ko jàppe yem ci. Te xamuñ ne suñ àddina ak suñ àllaaxira maanaam moo ko yor. Xanaa loolu lu may jiital la. Maanaam suñ àddina ak suñ àllaaxira mën nañ koo sukkandiku ci Sëñ Tuubaa. Waaye ñun ba léegi da ngay gis murid yoo xam ne bu sëñ bi waxee lu jëm ci wàllu àdduna sax dañuy jàpp ne ñoo ko ci ëpp xam-xam. Dañ naan ñun ah sama mbiru àllaaxira moom, waaye sama àddina moom.
Dama koy jël.
Te gis nga ñun ñu bëree bëri seen àdduna ci xalaatu keneen lañ koy sukkandiku. Te bu dee ci wàllu politique, wàllu maanaam économie, wàllu lépp Sëñ Tuubaa indi na ko ci biir xasida yi. Gis nga ci fulku maçon bay doo wax naa wahab lahu siyaasatan tunawwiru xuquula man xalaqta yaa musawwiru. Dafa jël ci boppam la ko delloo. A ñaan borom mu may ko politique boo xam ne mooy leeral xeli nit ñi, ci la xeli nit ñi di leere. Ne loolu génnee guñ ko, sukkandikoo guñ ci. Waaw, yooyu yëpp ci kiimaan yi nekk ci biir xasida yi. Gis nga Sëñ Saaliw bi muy nettali, dégg naa ko suñu saam Sëñ Xaadir, ne Sëñ Saaliw ko wax ne ko am na bis boo xam ne sëñ bi ñu ko indilee courant, xam tubaab bi indi woon nañu fa courant, installé ko ci jàkka ji. Benn bi sëñ bi daa génn rek jàpp ci neen di ko xëcc muy dagg. Nga xam ne Sëñ Saaliw foofu daa wax ne bu doon nitu kese foofu la yem. Ci fii lii la jàpp ci loxoom di dagg. Daane lii lépp dañ cee bëgg a dox suñ digganteeg gëm Yàlla imaan. Daane te yii yëpp ñaan naa ko sama borom ci xasiida ak yaa sayyidi, xasiida ak yaa sayyidi. Fi ne ba léegi nag maanaam tooguñ jàngat nu ko ci sëñ bi ñaane, ndax ci kaw gi nii rek mën nga koo jàng ba àggal te doo gis. Buñ ko toppoon dëgg mën nañoo dem ba liggéey courant boo xam ne murid yee koy liggéeyal seen bopp, ñoo koy créer seen bopp. Waaye gis nga barkeelukaay lañ ko jàppe.
Barkeelukaay.
Barkeelukaay lañ ko jàppe. Gis nga yooyu yëpp oto ba mu koy tudd, xeeti waruwaay yi bu mu koy tudd ci gànnaar, ay nit ñu ko doon ziyaare ji. Boobu teggi gi ñuy teggi war tax na biñ accès bi leen sëñ bi nuyu, bi mu xoolee seen tànk daa fekk seen wey teggi ko. Sëñ bi ne leen lu ko teggi, lu def lu leen def lii, ñu ne ko wëri bu ëpp bi, ndax dañoo bañoon ceddoy naar yi di ñu kar di nangu, ndax boobu
xutaaw torox yi.
Sëñ bi daal leen waaye loolu la, ñu ne ko waa, mu ne baax na, daa dugg ci biir génne xasida walahul masalu aala, di jàng ba agsi ci antal xakimu li kaw yi rixla wa markaban bi koy yaqini loxla. Neen dinaa leen ko fayee ay toogu yu daw dawaan ci joor gi.
La ilaha illa loolu mooy oto yi xanaa.
Bi leen suñu waxee waaw ñu ko oto la leen wax. Ñu dem toog ne di ree di wax ne moom de loo ko wax rek mbirum àjjana.
Subhanallah.
Ñu jàpp ne loolu àjjana la.
Waaw waaw, te fekk àdduna la.
Sëñ bi woowaat leen ne leen lu ngeen wax, ñu wax mu ne leen dana dem ba daj réew mi kàpp. Te gis nga ba ko sëñ bi tudd. Waaye ba léegi sukkandikooguñ ci mbirum mbindum sëñ bi génn ci yooyu. Maanaam yooyu yëpp du yàq nga ci am Yàlla. Waaye Sëñ Tuubaa àddina ak àllaaxira lay wax ci mbindam. Nuuru daarayni, matlabul fawzayni, maanaam tey ak ëllëg, fil xaali wal maali. Loolu lay boole waxtu wu nekk. Mooy day jël àddina defar ko ba mën a bañ mën cee jël suñu yóbbal yóbbaale ko àjjana. Nga xam ne loolu lépp ci biir mbindi Sëñ Tuubaa yi da ciy feeñ.
Da ci feeñ.
Nga xam ne loolu war nañ cee àgg, murid bi di dund mbindum Sëñ Tuubaa, nga xam ne boo tiimee bayit woo fireegul yow da nga cee war a am kersa. Waaw, loolu mooy li mu lay tegtale, mooy demagoo doxagoo fenn kon. Waaye murid daa war a, waaye fi ne tey bari na sama classe gi bu ñu tegoon Matlabul Fawzayni ci misaal di ko jàng, bayit wuñ agsi lu ci bari ñoom mën nañoo daal di xam ne bayit yi moom ñaan gi nangoogut ci ñoom, te wóor na leen ñaanu Sëñ Tuubaa gi nangu na.
Sikkuwut wallaahi.
Waaw, gannaaw nangu na nag waroon naa feeñ ci yow. Bu feeñul ci yow nag kon yow yaa dox waa kay waa kay.
Ci yow la, ci yow la, waaye ci sëriñ bi.
Kon bokk na ci kii maanaam xasida yi mooy ni ñu liñ ci Sëñ Tuubaa defal ci ay xéewal. Maanaam lépp xéewal dañu ko cee dajaleel, maanaam luy leeral sunu xel ak luy leeral sunu xol. Waaw, Sëñ Tuubaa dañu bindal xasida yuy leeral xel, bindal ñu xasida yuy leeral xol. Man ngaa wax ne yii leeral xel mooy xasida yi xam-xam, yii leeral xol mooy xasida yi zikr yi, zikar yi nga xam ne moom day def direct ci sa xol.
Day rafet ci xol.
Bu dee xasida yi xam-xam yi day jaar ci sa xel doo ko dem ci sa xol, ndax danga koy xam jëfee ko mu doog a mu ok.
Nga jëfe ko.
Moo tax bari gi mu bari it Sëñ Tuubaa loolu ci kiimaan yi la bokk. Loolu sëñ bi sëñ Abibu lu bari lu may nettali dan ci moom lay jóge. Sëñ Abibu nettali na ci luy tegtale bari gu mbind yi bari woon, te li ñuy bari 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 noonu nga ko waxee doo ci gis dara luy lu nuru ak yàq. Waaye loolu lu ko gën a yéeme mooy xam nga nit ki mën naa góorgóorlu sax ba du yàq wala muy topp lu wala nangam ak nangam, waaye li ci gën a yéeme mooy fexe ba doo ci gis lu seytaane am wàll, mbaa bakkan am ci wàll, mbaa bànneex am ci wàll, mbaa àddina am ci wàll. Maanaam lépp Yàllaa koy tax a jóg. Sëñ bi nee na boobu suñ daa génn yem ci 40 gaal, nee na joxoñ ko ne 40 gaal yee day fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn araf wu Yàlla ak yonent bi taxut a jóg nekku ci.
Ci
Moo tax Yàlla ak yonent bi nangul nañ ma lépp, ñëpp xëy di ko jàng ak mu lakk ba doonu doom laa yemale, ndax li ma ci bëggoon lépp am naa ko.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga xool 40 gaal mën a waat ne li ci nekk lépp araf yi buñ ko doon topp benn par benn, benn bu ci Yàlla ak yonent bi taxut a jóg nekku ci.
Te lépp muy mbindum boppam.
Waaw, te lépp muy mbindum loxoom. Dana 40 gaal yi fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn araf wu Yàlla ak yonent bi taxut a jóg nekku ci.
Loolu rek kiimaan la.
Waaw, ñëpp xëy di ko jàng ak mu xëy lakk ba doonu doom laa yemale, ndax li ma ci bëggoon lépp am naa ko ci. Xam nga loolu li muy tegtale kon mooy lépp.
Wallaahi.
Kon léegi kooku ki koy jàng it war naa fexe ba ñun gis nga benn Sëñ Tuubaa 40 gaal la joxoñ. Ñun fi ne benn xasida da nga gis ko ne mënu koo jàng ba mu jeex te du ci dugal yeneen i àddina, mbiri àddina.
Wallaahi jàngi rek.
Jàng gi rek lañ ci sant, te ñun jàng gi rek maanaam lu ci bare bare duñ ko sellal, dañ ciy boole leneen ak leneen ak leneen. Waaw, waroon nañu fexe ba loolu jeexital ci noonu. Mooy Sëñ Tuubaa daa bëgg ñu xam ne gannaaw moom mi ko bind fexe na ba wenn araf woo xam ne Yàlla ak yonente bi tax koo jóg nekk ci. War nañoo fexe ba ñun ñi koy jàng it wenn xaraf wu Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi taxut a jóg wur cee nekk.
Buñ koy jàng itam. Wallaahi wallaahi.
Loolu war nañ cee. Moo tax daa wax ne mbooleem li muy bind lépp ci Yàlla ak yonente bi la jëm. Sëñ Caayaa ko Jóob dégg naa ko mu nettali ko ci bànd, wax ne daa am bis boo xam ne sëñ bi daa génn di laajte ak xasida, moom da koo fekke. Xasida gi nee na gan la, xasida gu yees la. Ñu koy seet ci kër gi kenn mënu ko gis. Nee na ñu koy seet ba mujj ñu gise ko ci saabees koo xam ne ak wàcc bees la, yeggul ci kër gi. Nee bi ñu ko gisee sëñ bi daa bi nga ko jëlee ba noppi daa ne xanaa bari gi de yéem na leen, bis bu set ñu gis xasida gu yees. Ñu ne ko kiimaan la lool kay, bis bu set rek. Nee sëñ bi ne leen moo ne li ngeen ci gis ba di ko yéem, li ma ci jarbu ba xam ne am na xabul ma gas ko suul moo ko ëpp.
Allahu akbar.
Daan ne leen te yooye ma jarbu ba xam ne am na xabul ma suul ko, la ko waral mooy araf ya ca nekk benn xol attanu ko, te xol bu ko sikk sàkka tàbbi sawara.
Allah. Laa ilaaha ak bari yërmande.
Nga xam ne lim ñu ci joxit dañu ko man xool waa kay gis nga ko yërmande ji, nga xam ne lim ñu ci joxit da koo segg ba xam ne xol yi attana ko mu doog ñu ko jox.
Attan nañ ko.
Kon loolu lu ñu war a jëfandikoo la.
Laa ilaaha.
Loolu lu ñu war a jëfandikoo, loolu mooy tegtale waaw bari gi. Waaw, bari googu it dalaa wax ne li ko waral mooy may Yàlla ye bari.
Waaw waaw.
Li ko Yàlla may moo bari. Moo tax dadaa wax ne
Wallaahi. Wallaahi man de foofu laa koy xool, may suñ borom daal moom mooy ki nga xam ne moom laa ya'juzu anhu shay'un, moom dara
yaquudu nii
Waaw, moom kay kenn
maanaam lootul ci dara.
Déedéet, déedéet.
Waaw, kon ay mayam itam noonu lay toll.
Noonu lay demee, waaw. Moo tax dadaa wax
Waaw.
Soxna Fatima Samb bi mos naa fa dem yoon wax mu may jàngloo xasida, ma jàngal ko suhur rabbiya.
waaw.
Yaakaar naa ci ñu fi mujjoon ci waa barsàq yi. Ma jàngee xasida gi ba àggal, fa la fekk sëñ Baara Jaxate, jarbaatu sëñ Saalu, yaakaar naa Baara Jaxate mii dend ak sëñ Xaliilum sëñ Musaa Absa. Mu ne ma xasida googu gan la bi ko soxna si laajee, xam nga booba noppi tàmbali naa naqari tuuti. Sëñ Baara Jaxate moo ko ne ci ramadaaniyaat yi la. Mu ne ci googu xasida de man xaw ma ko. Daane waaye borom de daan na wax ne sama ginnaaw lu ëpp ci ndami rasulillahi yi dana feeñ.
Allah akbar. Loolu de mooy firnde li sëñ
Waaw
Waaw, ñu ngi jégg lu
jili.
waaw kay, mi ngi waaw, mooy
baax Mbàkke.
Maa ngi jégg.
lim daa wax ne maa xasida yi daa bokk ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne daa mujje feeñ, waaye ci kiimaani yonent bi la ko boole.
Mu'jizaatul muntaqa.
Mu'jizaatil Muntaqa.
Mun tax dadaa wax ne kon yaquudu nii li kasratil xasaidi kawnaka indi muksiral fawaidi, maanaam bari may Yàlla yi moo waral bari
Ndeysaan.
Mooy
xasida yi, bari xasida yi.
est-ce que
Ah, te li muy bari bari it, yaqi xilaami al xata wa sahwa baaxin kafaani al ida wa lahwa. Benn baat boo ci gis melut na mu war a mel wala nekkut fa mu war a nekk du am. Baat boo ci gis rek day mel na mu war a mel, nekk fa mu war a nekk. Waaye ni ko sëñ bi doon waxee léegi, sëñ Tuubaa nekkutoon koy toog di xalaat di bind. Maanaam li mu daan bind day jóge ca lawxu ba, day jóge ca ndigalul Yàlla la ci am. Sëñ Tuubaa bokkut ak ñun.
Wallaahi wallaahi.
Ñun fi ne boo bëggee toog da ngay toog, boo bëggee jóg nga jóg, boo bëggee wax nga wax, buñ la waxee dara nga xool sa xalaat nga xalaat ngir wax. Sëñ Tuubaa boo ko waxee dara danaan la ma laaj ko sama borom.
Ci
Bu la waree tontu danaan la ma laaj ko sama borom. Bu toogee bu waree jóg day am lu naan ko irji ila rabbik, du jóg rek nii, du dëpp it ndax ndigal la ko tax a jóg.
ci ndigal daal lay dox.
Waaw, moo tax mag ñi dañ daa wax ko sëñ bi dañ daa wax ne da Sëñ Tuubaa bi mu tàmbalee wax wajjahtu wajhiya la bàyyee geesu, bi mu tàmbalee wax wajjahtu kulliya la bàyyee wëlbatiku.
Dëgmal rek.
Nga xam ne boo xasee dëgmal fenn du dëpp, du dëpp, day ñëw rek waaw.
Ci Yàlla ñu tubaarikàlla moom de.
Sëñ Jili, xam naa ne waxtaan wi macha allah am na solo lool sax kay.
Masha Allah.
Yàgg la jataayu murit moom, murit bu ne ka ca des di wax ngay déglu moo lay dàqal.
Day gën a dàq ndeysaan.
Ñu bàyyi xel ne xeeti jataay yi li may faral di wax, murit toppul programme, maanaam dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xeeti jataay yi ak jaamu Yàlla la, ci biir liggéeyal Sëñ Tuubaa la bokk.
Est-ce que
Waaw, moo tax kii wax liñ ci bànneex biñ ci yëge sax yow doo ko yëge sax ci booy wax. Kon nag loolu rek mooy njëriñ liñ bëggoon wax lépp it wax na ko de. Daanaka moom xasida yi moom loolu nga ci doon wax léegi ci ni ko Sëñ Tuubaa xereñte gi mu ciy def ci bu koy bind
ndeysaan walaay.
Bu bay tëj.
ak yitte ji mu ko jox. Day mel ne lool foofu la ñu waroon a kii, waaye waxtu wi kii xëy na beneen yoon dana kii ci ni mu ko doon indee ci asinu moo jamatan, nga xam ne mujj gi moom ci jëm boobu sax mi ngi wax ne ku ko jàng bul ko jatu. Daanaka loolu day junj wal tata taw yaa man tara lu tabaarakallaahu nihmal baa'u war raa'u.
Ndeysaan.
Maanaam boo gisee ba noppi na nga wax tabaarakallah, waaye bu ko ci catu ngir xereñte gi mu ci def ci biir xasida yi.
Est-ce que ndeysaan.
Fi ne Sëñ Tuubaa daa am yoo xam ne amul ak jotom, maanaam yu ci bari bari léeg-léeg du ko date, waaye ni ko sëñ bi doon waxee, buy bind li muy bind day ànd ak moom. Sëñ Tuubaa li muy bind day ànd ak moom, li ci war a dem lépp day ñëwaale ci biir mbind mi. Nga xam ne at yi mu koy def ak dat yi yooyu bu ñëwee ci yeneen xam ne beneen jotaay dina ci gën a leer. Waaye waaw kay ba ca desin mooy junj yi mu ciy junj moom la sëñ bi, nga xam ne loolu léeg-léeg murid yi ñoo koy gis rek. Nga xam ne sëñ bi ni muy junje ci nooru daare ni as-saalih alladi yukammilul amal, mu daal di feeñ ci sëñ Saalih, nga xam ne Saalih mi nga xam ne mooy mottali wala sama mébét ci moom lay mate, nga xam ne ci moom la doomi sëñ Tuubaa yi jeexe.
Ci ndeysaan.
Junj yooyu day bari lool ci xasida yi. Te as-saaliha baat boobu sëñ Saalih bi mu gënee àddina, sëñ Tuubaa baatu as-saaliha la bind, nga xam ne xaaloon gi nii daf koo fata, moom rek la ci maas.
Fataa ko. Est-ce que
Waaye gis nga bi mu koy indiwaat ci nooru daare nii, gis nga fi mu taxawee, loolu la war a doon as-saalih alladi yukammilul amal.
yukammil al amal.
Bi muy ñaan ay sët sax yu wuutu yi nga xam ne maanaam ñooy taxawee liggéey bi, wahab lanaa zurriyatan tuddiimu al amala saaliha yaa xadimu, te ci saalih la doomi jeexee, sët yi doog a ñëw.
La
Gis nga
Waaw,
ilaha illallah yukammilu.
xeeti
daa am bis ma jox ko Nuuru Daara yi si Saliou, Muy bi ko boobu sëñ Bay Jóob laa dal bu muur mu tijji ko yem ci maa salaami lii saxiixul amal as-saalih allazi
Ah.
Saalih allazi
yukamilul amal. Dal jël teg ko ci lii day naa sant ak Yàlla.
ca ndeysaan.
Wallaahi.
Boobu bii sëñ Hamza bind te moo la guñ ko la. Mu téye kayit gi nii. Wëlbati geneen wet gi yem ci waltaj Ali dunya li al masaaliha xaayidatan abdal xadiman saaliha.
Saalih.
Est-ce que
Soo seetee nóoru sëñ Hamza bi nii la def ñaari bayit yi. Bi mu wëlbatee yem ci dal lii de daa mel ni baat ak tontu rek la.
Allahu akbar.
Waaw, ngir dëgg la ko loolu.
Firnde la.
Gis nga kon li ma doon wax ñoom dëggal nañ ko, maanaam xeet yu mel noonu nga xam ne gis nga sëñ bi sëñ Saaliw nopp loolu la sët yi tàmbali, nga xam loolu lay mel ni sëñ bi laneen la doon wax, waaye tur yi Yàlla yi muy jëfandikoo day amaat laneen lu muy xibaaraat ci biir wax ji. Gis nga bi muy diyaafatul muxtaari fii sawaali tashhadu lii tashhadu annahu habibul waali. Gis nga loolu yonente bi la doon wax, waaye gis nga nganu maam Cheikh Anta gi ci Daaru Salaam ci weeru Sawaal la, nga xam ne diyaafatul muxtaari fii sawaali ji ba ci sëñ Muntaxa mun na alayya bi ulumin wa amal bil muntaqa, nga xam ne loolu sëñ ba mu koy wax maanaam kenn bàyyiwut xel ne day mel ne mébétu sëñ Tuubaa ci xam-xam sëñ Muntaxa moo koy mottali.
Wallaahi. Ci Sëñ Muntaxa. Waaw, wallaahi.
Wala ye kammilul am kammal yooyu ay junj yu bari la. Gis nga Cheikh Mamadou Fadel nga xam ne jumaa ji sooroor bu mag bi nga xam ne moo day mel ni ak yëkkati koom ci la amee. Waxfir li man banaw binaaha rafian waxfir li man amarahum bihi jamian wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika tala.
Bi fadli tala.
Nga xam ne junj yooyu yu bëree bari la. Boo demoon ci saada tulaab, saada tulaab bu la neexoon nga teg jàngalem naxwu mi ne indi maanaam sëñ bi tasawuf bi mu fi jàngale.
Maanaam
Nga xam ne boo ko doon jàngale ci tasawuf bu la neexee doo laal li'raab beeg yooyu nga xam ne ba muy wax naan xamdan liman jaala fil kalaami an naxwa mislal milhi fi taami, mislal milhi fi taami.
i'raab beeg loxo bi daal.
Yow yaa ngi wax ak cant ñeel na Yàlla mi def ci làkku arab maanaam naxwu mel ca ni xorom di mel ci ñam war a am xorom.
Xorom.
Waaye gis nga ak cant ñeel na Yàlla mi def ci baatub laa ilaha illallah jubluwaay ba mel ci ni xorom di mel ci cin jubluwaay ba.
Laa ilaaha illallaah ci tawxiid.
Moo tax mu ne wa baadu fal maqsuudu nasmun qad bahar. Ñoom nag tudd Yàlla jàppi wuñ ko baatu laa ilaha illallah kese, waaye lépp looy wax te Yàlla tax loolu baatu laa ilaha illallah lay doon.
Zikar la.
Waaw, aqsaamuhu jiimun bi mu ñëwee fi mu ne aqsaamu kalaamuhum lafzun murakkabun mufiid bil qasdi nahu inna haza la sahih. Kalaamuhum seeni wax ñoom nit Yàlla yi lafzun baatu laa ilaha illa baat lay doon boo xam ne dañ koy composé ci dàq ak saxal muy laa ilaha ak illallah lafzun. Moo tax boo demee ci tasawuf si xaar mu ne wa lafzu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu, nga xam ne jëmmi laa ilaha illallah muhammadun rasulullah benn baat la ko jàpp. Mooy ne baatu laa ilaha illallah nag lafzu lay doon, maanaam kalaamu seeni wax ñoom nit Yàlla yi lafzu baat lay doon mu rakkabun buñ toggalee ci dàq ak saxal, mu fiidun bu am njëriñ bil xas di bu àndee ki koy wax am jubluwaay mooy Yàlla rek tax.
Baat la.
Bu boobaa lan la koy jubal jariñ inna haza la sa'i da koy texeel.
Est-ce que laa ilaaha illallaah.
Daa ne la baat boobu nag mën naa doon tur wu ñuy tudd, mën naa doon jëf, mën naa doon yëg-yëg. Loolu mooy kiy tudd Yàlla ci tur yi di werd wala nangam ba àgg ci Yàlla, ak ki nga xam ne dañ koy tarbiyee ci liggéey te Yàlla tax ba mu àgg ci Yàlla, ak ki nga xam ne majzuub la ci yëg-yëgam dañ koy xëcc. Fal ismu bil xafdi wa bi tanwini ma duxuli al yu'rafu inda dil fana.
Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ne bu dee ci tudd Yàlla jëmmi kiy tudd Yàlla nii day am mandarga yu muy feeñ, yuy feeñ ci moom. Xafdu mooy da ngay gis muy suufeel boppam.
Suufe.
Gis nga jànkati xasida yeeg yooyu gi ñuy suufeel seen mën nañu dox duñ soli dàll ak nangam na wa bi tanwini ba dañuy dëgër ci liñ nekk, maanaam dañ ci am way bu wér.
Ak way.
Ba noppi dañuy siiw, maanaam am bayra dala ci yomb. Mooy ñu xam la mooy wa bi tanwini ma duxuli al yu'rafu inda dil fana.
Leer na. Njaay.
Wal fi'lu yu'rafu bi xat wa siini sawfa wa ta'nisi bi taskini. Jëf ja nag moom bu dee moom day doon jëf joo xam ne day ànd ak dogu, danga ci ànd ak dogu ba noppi génn ci néeg néegal nga xam ne da amul yeex yooyu yëpp ba mag.
Day mel ni wenn sànn daal wu yi jëm ñaari njanaaw.
Waaw
Bu dee ci naxu bi da nga ciy mën a jàng, waaye bu dee ci fànnu tasawuf nag ak yar nit ki ba mel ni boromam bëgg da nga ciy mën.
waaw kay bu dee ci araf mu ne la li ma la waxoon ca yee yëpp du mën a ànd ak moom.
Est-ce que
Daa mel ne Poroxaan sax dugal na ko ci, maanaam yi jox misaal naan
Waaw kay. Naxwu abi rawdatuhu munawwara wa naxwu ummi xaaluha mustahira.
waaw sama mbirum waajur wu jigéen ni mu siiwee.
Waaw, wa naxwu ummi xaaluha mustahira.
Waaw.
Daa mel ne jamono day firi xasi ay mbindam itam.
Moom ngay léppam.
Jamono ji boppam am na loo xam ne balaa muy leer Dañuy dem ba toll ci rek. Sëñ Jili
Ci xaraf ni mu koy jàngale ci ngay xamee majzub. Majzub mooy lo koo xam ne lañ la waxoon ci kiy tudd Yàlla. Su maanaam moom bu du feeñ ci moom, bu kee di tudd Yàlla moom mën nay wax lu ko neex, bu kee di jëf mën nay nelaw, waaye moom ci yëg-yëgam lañ koy xëcc. Moo tax mu ne araf ñàkk màndarga mooy màndargaam.
Macha Allah.
Fii ne majzub ñàkk màndarga mooy màndargaam, moo tax kenn mënu koo roy.
Kenn mënu ko roy.
Am na ci yeneen yu bëri bëri yu mu ci indi ci xaqiiqatul ihraab.
Am na solo, am na solo sëñ Jili. Xam naa day mel ne waxtu yi moom moo ñu xoj lool sax lool ba nu mu tuddati.
Leneen ci doon ma jégalu. Leneen li ñu ci doon dolli mooy sëñ bi nga xam ne ci wàllu day mel ne mooy li ma doon wax léegi ba xaw ma woon sax ci ñooñ la fi toogal.
Waaw.
Waaye gis nga li Sëñ Tuubaa dane xasida yi ci jëm boppam day saafara lépp. Loolu mooy day ànd ak lii, day ànd ak saafara. Saafara zaahir ak sos baatin. Maanaam loolu daf ko war a sabab, daa war a dem ba xasida yi leeral xel yi nit ki ba mu mën a doon ab médecin. Waaye boole ko loolu ma doon wax léegi, di saafara ci zaahir waaye di saafara ci baatin. Alaya mun na bi ulumil asiya wa bi kitaabati ya kulla daasiya. Loolu Sëñ Tuubaa wax, maanaam xasidaam yi day saafara bépp jàngoro, bépp jàngoro rek xasida yi da koy saafara. Moo tax kon loolu mënta ñàkk. Beneen bi ci des muy jubluwaay bi. Jubluwaay bi ñu Sëñ Njaay doon wax mooy li ëpp solo ci am murit. Mooy li may wax ne booy dem ci bërëb bu ñuy jàngi xasida, jàppale maa ngi dem ci bërëb bu may tase jeeg Sëñ Tuubaa.
Ci
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa nee na woon fu ñuy jànge xasida yi maa ngi ci seen biir, donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. Moo tax ki koy jàng war naa xam fu mu koy jànge, ndax di jàng xasida foo ko wërta jànge mi ngi mel ne ngay woo Sëñ Tuubaa foo ko wërta woo. Ndax gannaaw nee na moom donte ca ñag bala boo ko fay jàng ma ñëw, mooy dem boo demee foo ko wërta jàng di ko fa jàng, te loolu bari na léegi. Mi ngi mel ne yaa ngi woo Sëñ Tuubaa fu mu wërta ñëw, foo xam ne yëllut nga fay woo Sëñ Tuubaa. Am na bërëb boo xam ne boo fa nekkee bëggoo sax sa waajur fekk la fa, ba noppi nga fay yëkkati xasaay di Sëñ Tuubaa. Moo tax li ci war a jiitu mooy am jubluwaay. Sëñ Tuubaa daa wax ne lépp luñ bind, lépp luñ leen jox ci mbind yi tam askanoo ci man, bu ngeen koy jàng na ngeen ci jublu jëmmi suñu borom ji rek. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon, laazim kitaabata maa yatiika muntasiba ilay waqsud bihi mawlaaka muhtasiba. Nee na woon it mépp mbind muñ leen indil mu jógee ci man na ngeen ko teral. Alimtumul xaqa falaazimuhu wa in taraw xatti fa akrimuhu. Bu ngeen gisee sama mbind na ngeen ko teral, mooy bañ koo teg ci suuf ak yëkkati ko ak jàppi ko jëmm. Ndax jëmmi xaside yi nii buñ jàpp ne ay mbind la waaye ay jëmm la. Laa rayba fii kaw ni makaatibi la daa rabbi junuudan. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Amul benn sikk sàkkat ci ne xaside yi ay jëmm la. Xaside goo ci yor rek jàppal ne yor nga jëmm ju la gën a tedd yow. Jëmm jooju nag war nga ko waggar, war nga ko bàyyi xel, loolooy tax mu jural la njariñ. Ba ci des ñu bàyyi xel ne jàng xasida ñuy wax noonu ma ko waxee léegi, li muy bon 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 ñuy wax ngay jàng xasida it noonu la mel. Xam nga ñaar yu bokkul, ñuy jàng xasida ngay wax ak ñuy wax ngay jàng xasida. Ki ñëw fekk bërëb bu ñuy waxtaane mu defa jàng xasida, daa fekk ñuy wax ñu muy jàng, kooku bàkkaar buñ ca nar a am moo koy gàddu. Waaye bokkut ak nag ki fekk fu ñuy jàngi xasida moom mu indi fa ay wax, moom kooku it moom bàkkaar ba ca kawam rek la jëm. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ku ñuy wax Moor, koo xam ne sëñ Masamba moo ko dimbale sax, ndax dañuy jàng mu yëkkati addiyee di ko indi di ko joxe. Sëñ bi nangu addiyee rek nangu koon def ci biir njàng mi. Biñ noppee Moor moom sëñ Masamba moo mujj jël xaalis bi bës ko ci tànkam di ko wan ko ne ko mu noppi bañ noppi. Bi noppi sëñ Masamba jël ko ñëw jox ko sëñ bi ne ko addiyee Moor la. Sëñ bi ne ko gis nañu ko, waaye damaa xam ne loo xam ne buñ la jaayoon yaag askan wi nga bokk jël njëg ga jóor na le du ci mën a jënd wenn xaraf, buñ koy jàng déglu rek nga war a def. Maanaam wan ko ne ko xaside yi wenn xaraf rek, nee na buñ la jaayoon askan wi nga bokk yépp jël njëg gi teg ne du ci mën a jënd wenn xaraf.
Wenn araf.
Waaw, kon ñu xam ne xasida maanaam lu ñu war a waggar la, maanaam doon loo xam ne lu ñu war a jàng ngay wax la wala nangam ak yooyu yëpp nit ki dañ ko cee war a bàyyi xel.
War ma ji.
Maanaam bu la wóoree ne yow da nga am ay yitte, xoolal temps ba nga fa mën a am, ndax ak jaamu Yàlla la nga dem ca waxtu woowa dem. Bu ko defee ñii filmer ak ñii jël ak ñëpp, li may faral di wax ne murit menn métier mu muy bokk ak ku dul murit du boom amul. Maanaam kii film ak ñi nga xam ne ñooy jël ay image ak yu mel noonu, fi ne buñ delloo ca nax ju rek danañ xam lu ñu war a jël ak lu ñu warut a jël. Ndax lu la si luñ la mayut nga xool ko, mayuñu la nga wane ko. Te bari na lu la Sëñ Tuubaa di wax ne la am kilifa gi bul ko xool jàkk, ndax loolu li tax ñu koy bañ mooy da nga ciy gis melo doye di mën naa feeñ ci jëmmi doomu aadama ji. Te boobaa mën naa lëntal am xel, rawatina mag. Dangay gis ñoo xam ne kilifa bu dee dox ñu filmer génne ko, te doxin wa meloo doomu aadama mën na caa feeñ ba ki nga xam ne ci xel képp lay dox mën naa woyofal pas-pasam. Mën ngaa gis kilifa gu toog kenn ñëw di ko bës te du ko mën a wax dara, Du ci am ngir kersa. Ñu filmer ko génne ko. Su ko defee day nuru laneen. Te fekk waa kay mën ngay kilifa toogee sax noo xam ne wóor, maanaam ab diggante la, te image day téye, day capté dara.
Day ñëw ne moo ko jublu te fekk na jubluwoo ko sax. Image day wax.
Mu mel ne lii lu yàgg la, te fekk mën naa doon diggante su gàtt. Kon li ñu Sëñ Tuubaa jàngal ci naxju, ci li ñu war a xool ak ni nga war a toogee ak sa kilifa, maanaam loolu lépp nit ki daf ko war a bàyyi xel. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne fu ndigal dajee te teggin, na ngeen bàyyi ndigal te jëfandikoo teggin. Maanaam ndax teggin dafa mooy jëriñ ab murit ci lépp lu mu mën a doon. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne kër gi yar bi, ku fi bàyyi yar bi jëlee woo fi dara, waaye ku fi jëlee yar bi bàyyi woo fi dara. Moo tax murit bi waxtu wu nekk daa war a fexe ba lépp lu muy def mu ànd ak tegginu. Ba ca des, bu dee sëñ bi jëfandiku yi ñuy jëfandiku ci bis yi, yooyu tamit Sëñ Tuubaa moo ko daa def.
Macha Allah.
Du jegi ne loolu murit yi rek ñoo ko sos noonu, waaye lu ci nekk daf ko daan teg ci yoon. Maanaam sëñ bi ak nos moo ko dàqoon ku dul moom. Ñim daan binduloo daa am bërëb buñ daan nekk, daa am bis sax yu mu leen daan may ñu koy noppalu. Sëñ Mor Mbàkke doj nee na sëñ bi bisu àjjuma la leen mayoon ñu koy noppalu, ñoom bindkat yi, te da leen daa wax na ngeen dem seeti seeni bokk, nga xam ne day bëgg ñu def ci jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Nga xam ne néeg yi ngay binde boo duggee doo fa fekk doo fa génnaat di wutiwaat la neen, lépp da nga ko fay fekk.
Lépp dafay ne. Mooy nos bi.
Néeg sëñ bi, néeg bu mu la yebal ne tegal ma nangam, boo duggee da ngay xam loola fa mu war a tege, ndax da nga fay fekki moroomam, dara du jaxasoog la ca des. Maanaam Sëñ Tuubaa moo maanaam li dafa bëggoon ak nos. Xasida bu ko daan jàngalu it du ceegi ne dañ daan jàng nii rek. Maanaam bisi xasida yi dangay faral di wax ne yonente bi dadaa am ci jamono Sëñ Tuubaa, yonente bi daf ko daan teewee si sallallahu alayhi wa sallam ak jëmmam. Ëllëg yowmal xiyaam it dafay amaat. Waaw, Sëñ Abibu nee na li leen xamal ne yonente bi am na 15 fan njaareem, njëkk sëriñ bi di leen ko wax, mooy jàngum xasida bi. Nee na maanaam bi diiru li fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, nee na kuréel yi duñ bàyyi, kuréel buy bàyyi day fekk beneen kuréel wër la, booy daaneel sa kàddu kuréel boobu di yëkkati lu dul waxtu julli. Te nee na yonente bi mooy taamu xasida yi ñuy jàng, sëñ bee koy jottali gaay.
Est-ce que
Xam ne léeg-léeg day génn ci néeg bi daan ne nee na ngeen jàng xasida sàngam, léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng jësbul xulóob, léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng nangam, nee na ngeen jàng nangam. Nga xam ne loolu moo ko jigéen ñi jëm boobu mas nañu jàng, sëñ bi indi ndox mu weex tàll mu nekk ci satala jox leen ko, ni leen ki ngeen di tagg baayam moo leen ko jox.
laa ilaaha
Nga xam ne kon njàng mi ñooña dañ ciy bëgg di la teral teral ju bokkut ak li la sëñ Tuubaa terale, di ko jaare ci sëñ bi mu la koy jox. Loolu nag tey la gën a am.
macha Allah.
Kon moo tax nañ ci gën a farlu te def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax jëf ji yëpp li ci am solo mooy li ci àgg ci Sëñ Tuubaa. Li ci àgg ci Sëñ Tuubaa mooy dellu si duñu jariñ, li ci àggul ci Sëñ Tuubaa duñu amal benn njariñ. Te lay tax mu àgg ci Sëñ Tuubaa mooy mu doon lu sell.
Te mooy li sell yi.
Waaw, li ci des mooy kon ñi ngi sant bu baax ci jotaay bi, tey jéggul day mel ne li ñu waajaloon bu moom kiiwaan la.
Macha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, moom kay.
Ñi ngi sant bu baax itam sëñ Abo moom sëñ Moustapha Xasida, di ko ñaanal bu baax ci taxawaayam.
Waaw.
Ñi ngi gis taxawaay yu baree baree bare yi nga xam ne mi ngi koy taxawee.
Macha Allah, waaw, jàmbaar la wax dëgg Yàlla.
Di sant sëñ Moustapha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko.
Tubarkàlla. Macha Allah.
Di sant bu baax sëñ Xamsatu ni ko sëñ bi waxee. Moom day mel ne murit yëpp a ko amee njukkal, ndax dafa am yeesal gum def ci liggéey bi.
Amiin wallaahi.
Ndax liggéey bi loolu waaye mën a wax tarbiya mooy yoonu murit, tarbiya. Te tarbiya nag bokk na ci li ci wuutu sëñ Tuubaa mooy xasaay bi. Mu taxawaat ci taxawaay boo xam ne tax na ndaw ñëpp xemmeem ko. Kooku nag murit yëpp a ko amee njukkal, ñëpp a ko war a ñaanal.
Macha Allah.
Te defin bi mu koy defee it ñëpp war nañ ko ci roy. Maanaam néew na nga dégg kàddoom, maanaam lu dul ne ay kilifa ma ko jox ndigal. Néew na nga dégg ab yëngoom lu dul ne ay kilifa ma ko jox ndigal. Doo ko gis fu mu wërta nekk, doo ko gis ci lu mu wërta nekk.
Macha Allah.
Loolu nag ku nekk rek da ngaa war a yem ca lañ la tànnal te bañ a xeeb. Mësi su koo dégg mu xeeb tànnu kaneen, kenn mësu koo dégg. Moo tax kenn ku ne fexee yem ci lañ la tànnal, ndax yoonu murit dafa yaatu. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa yaatu lool. Kenn ku ne nag wet ga nga nekk sàmm ko, fonk ko ba noppi respecté wet yëpp. Waaw, moom roy téef la ci murit yëpp. Yàlla na ko sama borom dollee defal tawfeex.
Macha Allah. Allahumma amiin.
Ñu ngi sant bu baax sëñ Cheikh naa sëñ Saliou ak mbokk yi ñu dajal fi yëpp.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, Mbacke Balla, doy lu ñu wax dëgg Yàlla fi nga sëñ Saliou, xam naa ne de dafay mel ne ci tuur bu mujj bi lañ toll.
Waaw, jërëjëf, sant nañ asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow nag li nga yor moom dafa mel ne bagaan la goo xamante ni moom li ñuy wolof ne naan waaxum gileem moom xajul ci werendaay, te temps bi moom daf ñuy tënk bu baax a baax, du ñu xaar donte ne xaababal nañ ci lu bari sax, waaye kii ñëw ngir jàng si, yan ndénkaan, yan teggin la ñu war a mën a ngir wuy si sëriñ bi ci wooteem bi nga xam ne mi ngi woote, ngir mën cee jariñu, ngir mën cee am ngërëmal sëriñ bi.
Waaw, yéen.
Teggin yi.
Moom de foofu moom li ñu ci wax lu yomb la, mooy li nga wax rek, xaj na li ñu ci bëggoon dëgg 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 sax.
Xam naa moom kay du ñàkk moom.
waxtu mayu Waaye li ma jubloo wax mooy faaw murid yi ñu bàyyi xel ci ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi, murid yi ñoo ko jàngal Sëñ Tuubaa. Beneen bi ci tege mooy Sëñ Muntaxaa mii, soññe yi muy soññe ci xasida xasida xasida, dafa bëgg ñu doon ay niti xasida, bëgg ñu fonk ko. Bu woote gi amut tamit, murid bu ne war na koo def ne lekkam ak naanam. Ni mu fonke julli juróom, maanaam noonu la war a fonke njàngum xasida. Jëmmi Sëñ Tuubaa rekk tax. Loolu moo nuy noppal. Moom it looloo koy noppal. Leneen li ci topp mooy, ndax loolu li tax ma wax ko mooy moom sëñ bi moo waxal boppam ne waxtu wu ne sama xasida yi ñi ngi béggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wu ne ña ngi koy bàggante. Ala lazi yassuruhu mizaani fi kulli saatin bila ahzan, loolu wax noonu dari am na salaatu gum bind sax koo xam ne dacaa wax ne sa borom nag ma bindal ay malayka yoo xam ne dañ may jullile ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu ko nit ñi jàng rek doyul. Antal musawiru sawir lii malaikatan ani yusalli ala al muxtaari yàllaahu. Am na salaatu goo xam ne day suñ borom nag ma bindal, dafa def salaatu ba noppi, dama koo teewlu te bugguma koo jaxase. Salaatu ga day sa borom nag ma bindal ay malaayika, nag ma dimbalee ay malaayika yoo xam ne suñ borom da koo ñaan ngir mu sàkk ay malaayika yoo xam ne dañ koy jullile ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom lim yéene ci yonent bi jóor ko ko bis bu set, murid yi tàmbaleeguñ sax jàng ko. Te loolu li ko indi mooy yaa gaaw a yëg sa bopp bi. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel.
Lu mat a bàyyi xel.
Ñii ñëw ngir war a jàng si xasida moom, maanaam lim laaj nit ki moom bu jógee ngir dem, dañ ne bisu xasida, waxuñu bisu ziyaare. Loolu tamit dina indi ay jafe-jafe. Dañuy gis sëñ xam sa toog fenn wala genn kilifa gu fa toog wala dara, nit ñi xalaf xëf yi indi loo xam bisu xasida lañ wax.
Ñëw rek gaa yi jóg.
Ndax suñ borom dañuy saa boo xamee ne woote nañ bisu ajjuma, buñ noddee gaaw leen ngeen dem julli ci façon ila zikrillah.
Façon Wazarul
Dégg nga, kon bis bi saa su ne la war di doon ci nit ñi, kenn ku ne sa kër boo beroo. Teew na bu ko sëñ bi wootee, kenn ku ne la nga daan def ci sa kër muy lëmu, dafa mel ni jàkka yi bisu àjjuma yépp la ñuy tëj ñëw ci jumaa ji. Kon bis bi noonu la war a demee. Léegi nag bu ñëwee, lim laaj mooy yar ak i teggin akuk dal, xam ni bisu xasida nga wax. Waxoo bisu pour ñëw noos, waxoo ñëw pour ziyaare, dangaa ñëw ngir jàngal Sëñ Tuubaa ay xasida. Kon loolu rek mooy yëfi Toog tiim xasida gi di tàmbalee ci bopp bi muy jeex.
Mooy yëf yi.
Beneen bi ci tegee tamit dinaa ko fàttali, technologie bi yàq na lu baree baree bari ci pas-pas murit yi. Loolu moom ñëpp a ngi may dégg, waaye faaw tamit ma wax ci. Mooy nit ki dafa am teewlu goo xam ni nit ki mënu koo booleeg wane boppam ci li muy def ci ibaada goo xam ni dafa war a doon xaalisatan li wajhi llaahi.
Sell.
Nit ki li muy boo suuboo ci jaamu Yàlla, allahu akbar, allahu akbar, lu muy tekki dara amatul.
Yàlla rek
Bu dee ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñoom seen liggéey màcc ci wali xaara biim wali xaara ahbaab bi usuru nuska, nga xam ne loola melowan na muy mel, ñoom ñoo koy jël di ko tasaare ci adduna bi ngir ñi nga xam ne dañoo sori te nekk fenn, loola mën leen a jox mise, maanaam jaas bi, maanaam ñu mën a am lu yëg ci seen xol ba soññ leen ci bis bi. Ñu xam ci tamit doole xasida yi Sëñ Tuubaa yi, anam biñ koy defee melowoo, loolu ay soññe la. Waaye loolu ki nga xam yow mi nga xam ne yow yaa ne ci loolu, yow loolu doonu sa paar. Masalan loolu tamit mi mel ni man tey ma teg sama kii nii, bëgg a jàng sama njàng, enregistré ko sama bopp, bëgg koo lancé waat, baax na, du ma ko sikkal, waaye yaakaar naa ne am na lu gën a sell. Moo tax technologie bi dafa bari na lu muy yàq. Ndax nit ñi dañuy dem ba doñu fa da ngay gis koo xam ne day ñëw ci tey ci kanamu Sëñ Muntaxa wala dara, sëñ bi war a wax ak moom ay kàddu wala mu war koo jox loxo, tëlu li sëñ bi wax ak moom, waaye ki ko war a photo mu war a ànd ak sëñ bi fii moom lay bàyyi xel bu sëñ bi wax ak moom soo dégg li muy wax. Yooyu tamit wax dëgg fa Yàlla ñun dañ cee xaabaabalu jël loo xam ne nag maanaam day rafet ci kaw. Nga xam ni ndax maanaam mbooloom lislaam mu dajaloo mu maase ci mel ni mbir ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, loolu xëy ba la boo xam ni maanaam dana tiitloo koo xam day ab yéefar Boo xam ne doon na am lu muy xalaat wala mu di ko waaj wala dara, dana am tuuti ragal gum ko jox.
Mhm.
Kon daf ko nu yaatal yi mënta jaay, ndax lii ñuy def nii dañ koo jël ñu di ko wax, ñu di ko yaatal, ñu ci bëri mën cee jariñu.
Mhm.
Kon fi may waxee mooy faaw ñun ñu yeesalaat pas-pas yi.
Mhm.
Am ci loo xam ne ñaare mën naa ne, waaye nit ki xës concentré ba xës sëgg ci menn biir, am na ci loo xam ne ñaare da ko war di bàyyi xel ba diggam ak sëñ ñu mën a am connexion bu dëj sëkk suñ digg ak xasida yi.
Mhm. Mhm.
Moo tax xasida yi ñii ñëw di ko jàng si tamit, xasida ku koy jàng, man danaa faral di wax ne xasida kenn du ko def ci poosu tubéy, xasida kenn du ko teg, donte moquette bu laab la waruñ ko cee teg, même donte bu laab la nii waruñ koo teg nii ci suuf.
Mhm. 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 Ci suuf. Mhm.
War fa xuruufi wal tubaarik fiiha ilayka baadiha wa muxtafiha.
Mhm.
Sëñ bi yanuloo na lu gudd li comme dafa def kii nii dafay tënk li ma ne kii dafa temps bi moo ñu xaw a xoj.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Waaye sëñ bi yanuloo na ay mag juróom-ñaari gaal njaareem ñu indi ko Daaru Minam gii. Ku ñuy wax sëñ Mor Sylla ca la bokkoon, man magam rakkam moo ma ko nett, ku ñuy wax sëñ Abdou Sylla ca Mbuur moo ma ne dem sëñ Mor Sylla moomee ca la bokkoon.
Mhm. Mhm.
Juróom-ñaari gaal la woon yoo xam ne sëñ bi 21 nit la wut. Nga xam ne juróom-ñaari ñi dañuy yanu, buñ demee ba sori dañ ñeen dañ ñëw ronu leen ñu dem, buñ demee ba xaajalaat ñeneen ñëw waru leen bañ ñëw Daaru Minam ñu gas ba mu xóot ñu dugal ko ci. Kon kooku bàyyi woon na xel maanaam waggaru xasida.
Mhm.
Am na ci xissa yoo xam ne tamit day ay mbàjj leen lay jox ñooñu, buñ demee ba sonn dañuy tegal mbàjj leen jox.
Mhm. Wàjji leen
Kon moom xasida lu mat a nu ko nit yëkkatee rek, maanaam moom yëkkati gi nga koy yëkkati moom moo lay yëkkatiwaale.
bu mu laal suuf. Mhm. Mhm.
Loolu tamit nañ ko bàyyi xel.
Mhm. Mhm.
Waaye jël xasida teg ko ci moquette, nit ku gis sëñ bi war a ñëw siyaare jéggi jéggat xasida dërale ko nii, loolu duy teggin.
Mhm. Mhm.
Bari na lu ñu mën a jariñ li sëñ jiili mi doon wax léegi, yu bari yu fatt sun turu xol yi nga xam ne nooraani xasida war na caa jaar, lu ci ëpp ñàkk a xam teggin yi. Himma aliya la sëñ bi woote mooy rabbi asaay bil himma ku la mënee tanaa bi sax boo waxee ci jaalibatu mara dañ ku ci am yitte.
Mhm. Ouais. Mhm. Mhm.
Ah, kon yitte ji la laaj. Kon ñu bàyyi ci xel.
Moom la laaj. Macha allah.
Xasida dañ ko war di nekk ne comme ku yor am nen da nga ko war di taf ci sa dënn wala nga yore ko noo xam ne maanaam nit ki dana xam ne yor nga loo kii.
Mhm. Li nga gën a fonk, waaw wallaahi. Mhm.
Des ko baxañ tamit mu mel ne ab soleil, ab journal nii.
Macha allah.
Loolu tamit day am.
Mhm. Wallaahi.
Di nga gis tamit ak xasida nit teg ko bind ci 170 téléphone wala lu ne ñu xaj-xajal ko.
Mhm. Du agenda daal moom xasida.
Loolu tamit dafa mat a moytu, dafa lu mat a bàyyi xel la.
Mhm. Mhm.
Beneen bi ci tege fi ñu toogee di ko jàng, xasida kenn du ko jàng di ko dog.
Mhm.
Loolu moom damaa yaakaar ne loo xam ne sëñ bi femm na ci sëñ Masamba, te sëñ Masamba lan la ci sëñ bi ku ko ëpp daraja.
Mhm. Mhm.
Beneen bi ke fu ñu koy jàngee tamit dafa laaj di déglu.
Teewlu.
Seytaane nag bari na lu mu def lu bëree bëri loo xam ne duñ ci bàyyi xel, waaye dafa mat di bàyyi xel.
Mhm.
Ndax fu ñu koy jànge, ñi koy jàng tamit waxtu wi ñëw di ko jàng war nañuy seet ñi ñuy jàngal ni ñuy jàngal nii ba xam am jekk nañ jekku toog pour déglu. Waaye boo fekkee kilifa mu toog nga ñëw na rek tàmbale fekk mu nekk ci waxtaanam mu ko ñor mu waroon a def, yow yaa ñëw dugg ci programme boo xam ni dangaa war a yëglu, dañ ko war a waajal.
Mhm. Mhm.
Nii ñu def fulkul mashhun bi ci njaareem, kenn ko gis nga ko, dañ koy waajal.
Mhm. Mhm.
Ki war a jàng bu dee Abdoulaye Diakhoum, sëñ Abdoulaye Diakhoum moom moo war a jàng, wala Baye Serigne Gadiaga war a jàng, wala sëñ Mountakha Gueye, ñëpp dañ naan tekki déglu ko mu jàng ba donte 40 bu dee masal bu saafi his bu tarxaay sëñ Mountakha, gis nga sëñ Mountakha moom mag ñëpp, te gis nga ko maanaam fi mu xës sukk kenn amatul soxla ci moom.
Mhm. Mooy mashrabu Shaafi itam noonu la ñuy def. Mhm. Mhm. Macha allah. Mhm. Mhm. Wallaahi. Mhm.
Loolu nag buñ ko dee def saa buñ dee def anam boobu rek nañ xam ne sëñ Tuubaa mi ngi suñ biir, te moom fu mu jox benn suwaya maanaam xool yëpp defaru.
Mhm. Macha allah, jërëjëf. Mhm.
Ndax bu boobaa sëli salaatan kalkalitu nawiru wa tusihul badan yaa musawiru, bu boobaa mooy ñëw maa saani saani daay daxee saani daay.
Wallaahi. Macha allah. Jërëjëf. Macha allah.
Kon loolu dafa mat a bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Saliou. Ñu ngi gën cee bàyyi xel, waaw.
Ah, ba tey tamit nit ñi ñëw ñetti xaaj lañ.
Mhm. Mhm.
Sëñ Tuubaa ñëpp la jariñ. Bu fekkoonte ne ñi mën a jàng rek ñooy jariñ ju xasida, kon sëñ bi du doon ko ëmb lépp.
Mhm. Mhm.
Maanaam ñetti xaaj ñoo fi ñëw. Ñii dañoo mën a jàng war a ñëw pour jàng si, mooy ñi war a durus, ñi war a yëkkati, kenn ñenn ñu ci jëne am na wet guñ mane.
Mhm.
Kenn ku ne wet ga nga ne boo ko sellalee sa digg sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa rek tax man lépp mën naa yomb. Am ñoo xam ne mënuñoo jàng, ñoom liñ man mooy joxe seen alal, te xañ na joxe nañ ko ci naanu yi wala ci lekk yi wala dara.
Mhm. Mhm.
Ñooñu tamit biñ ñëwee li war mooy ñu ñëw toog yor seen course di salaatu ala wala ñuy def istixfaar Ànd ak yar ak teggin. Bu baa ñoo ñiy jàng ñoo bokk même yoon.
Ñooy bokk àtte.
Ñeneen ñi tamit xañ na mënuñoo jàng ba tey ci cadre boobu la ñuy dugg ñi koy déglu. Ndax dajab xasida boo gis ñett yii rek la. Kiy durus. Kiy durus bur wi da koy sonal. Maanaam du wala bopp ñu ci bari. Buñ bëggee durus dëgg bur wi da leen di sonal. Kon laaj na tamit ak dal. Ñi nga xam ne tamit mënuñoo jàng dégg gi mooy dugg ci seen xol ñuy taatan seen bànneex ci leeru xasida, bëgg sëñ bi mën leen dugg bañ man cee jariñu. Ñooñ tamit ci liggéey bi lañ nga xam ne yooyu yëpp la ñuy boole bisu xasida bi mën a doon maanaam lépp daje ñu bëgg amee ko ni ñu ko bëgg.
Macha allah, macha allah,
Kon xam naa guddal naa tuuti, dafa am fu may tëje rek ci fu ma waroon a tàmbale, mooy sëñ Hamza mu sëñ Chouaïb bi mii nga xam ne moom la sëñ bi jox liggéey bii, mu doon loo xam ni lu mu yàgg dund la, yàgg koo def ni ñu ko xamee, mu ne su ca wax lu kenn xamatul.
am na solo, am na solo.
Waaye ñun suñ jëm bopp tamit dañoo amaat geneen cant guñ ko beral, loo xam ne li ma ne suñ borom sëñ ba muy ñaanal saxaabatu rasul ridwaan dañuy wa an ahli badrin xusuusan, sa borom na nga beralal ahlu badr ak ngërëm.
Ñu ngërëm.
Foofu laay waxe, mooy maa ngi seere àdduna bépp ci soppe yeeg am di jàmm yeeg jullit yeeg àdduna bépp si ne nun de sant nan ko, suñ ngërëm jëriñ man naa bañ a jariñ dara, waaye noo ngi ñaan ngërëmal sëñ Tuubaa jiitu ci moom.
Macha allah. Macha allah.
Ndax fu mat a taxaw nit rek ci pas-pas ci lu mën a doon rek taxawee na ko ba mat sëkk.
Tabarkaale.
Ba bu yàggutoo ñun ñëpp noo ko xamandoo, teraange ji ki la jël nga xam ne yëgoo tinoo mu jekki-jekki def li mu war a def yëpp, yóbbu la Makkatal Mukarram ak Madinatu Munawwara nga def faraidul hajj, nga xam ne yow dara laale woo ko ci, lépp mu warlul ko ci dem ak dikk.
Ndeysaan, macha allah. Ngi la ci ndokkeel bu baax nag. Macha allah. Ndeysaan.
Loolu ki la ko defal su Yàlla doonoon kuñ mën a gis nii, ndax moom jir maanaam Yàlla moom kenn mënu ko xasru, ndax liñ mën a wax mooy baytulaahi xaraam. Yàlla li muy doon, Yàlla dañu fii mooy sama néeg, nga xam tey bu doonoon luñ mën a kii dañ naan ku dem ba ca Kaaba nga mën ngaa dugg gis Yàlla. Quelque la yóbbu foofu bu Yàlla doonoon jëmm ji juñ mën a jox la waaye kon dana la jël jox la Yàlla mii.
Dana yóbbu ca moom.
Su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon ko xam tamit dafa ibbi ko ci ñëpp ci saa ba ñëpp bañ cee jotee, man kon mel na ni jël na loxoom teg la ci loxo bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nag ñun ñu ngi ko ci beral ay cant ak i ngërëm, ndax du man rek la woon, sëñ Abdul Wahab mu sëñ Habibu moo doonoon kilifa ga, sëñ Mouhamadou Lamine Kassé bokkoon na moom it moo yor daaray alxuraan, yor njàngalem alxuraan mi, sëñ Mambay Géey jànkatu xasit mi kenn ko na xam ko ca la bokkoon, sëñ Ahmadou Fall tamit doon wulureem doon léppam moom it ca la bokkoon.
Macha allah. Macha allah. Macha allah.
Te loolu njëkke wuñ ko ci ñun, te it ñëpp la ko yéene.
Macha allah.
Lii nag li tax ma di ko wax, maanaam loolu li muy rëy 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 lim sëq yoo ci biir maanaam doonu luñ mën a pekk. Kon nag maa ngi ñaan àdduna bépp ñuy ñaanalal ma ko suñ borom may ko fan gudd ak wér.
Incha allah. Allahumma amin.
Suñ wasila bi tamit di Cheikh Mouhamadul Mahfouz mu soxna May, maa ngi sàkku tamit ñëpp ñaanal ko moom it yéene yi nga xam ne moom la soxna May amoon te bàyyee ko liggéey boobu suñ borom defal ko ci tawfeex ba mu àggale fu kawe njort.
Macha allah.
Noonu tamit lañ koy ñaanale njabooti Sëñ Tuubaa yëpp, sëti Sëñ Tuubaa yëpp nag, ñaan Sëñ Tuubaa defal leen tawfeex, sàmm leen, defal leen seenu bëgg.
Sëti Sëñ Tuubaa yi kër yëpp rek. Waaw. Incha allah.
Bismillah.
Tabarkàlla, bismillah.
Li ya'lama naasiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. Li ya'lama naasiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. Jahadtu bil xatti sinina wahdi man lam yakun muwahhidan za jahdi. Bil xatti jahadtu aduwallahi 10 awaamin bi zikrillahi min aami aysasin li aami kasasi wa qabila aljamia aama aksasi. Falyawma qad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahib ilah. Qad jaala al ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab. Law annani lam atruk alkitaaba mujahidan bihadha wal itaaba lamaata bilwabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi algaafiri. Lakin afawtu an jamii nnaasi liwajhi baaxin muhlikin xannaasi. Lam yabqa fi lxalqi siwa man yatlubu barakati wa qad ataani man labu. Lam yabqa fi lxalqi abdun yabtagi hatma janabi wa ataani lmubtagi. Lam yabqa li siwa nasihati liman aasatuhum liwajhi maliki zaman.
نباتكم معا على أن الجمل في شهر ذي القعدة مات للأمل يوم مماتي موافق ممات شر العين كان قاصد الشمات أمات شيطان المميت بعدما قارنني لأكسس وندما مماته من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى لم يك ذا معجزة لمرسلي سواه قط وهو خير الرسل صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه الأسود من بهم أدى علي حسودي والطف بعبدك الخديم واصرفي لغيره ما ساه ينصرفي وهب له لطفا جميلا وهبي له مراده بغير الرهب وصف بجاه المنتقى للأمة إغاثة تكفي الأذى والغمة ليس لأمة النبي سواك يا واحدا أكست لي جدواك لك توجهي في ذا اليوم أطلب خيرك لخير القوم وجه لأمة النبي المشفع صل عليه مغنيا عن مدفعي وتغنيهم بك عن المعاصي وتكفيهم ضرر كل عاصي يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا لك الثناء والحمد والشكر معا على الذي فضلك لي قد جمعا.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin. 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 Amiin.
صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي نماء مع سلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه والهمدي.
Amiin. Amiin. Amiin.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المرتضى وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجل بجاه ذا قبول ورضا.
Amiin. Amiin barke Borom Tuubaa. Amiin ya rabbal alamin. Jërëjëf, jërëjëf, barakallah.